Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ leen nuyoo baax a baax, leen ziyaara fi nga xamante ni moom moo nekk Tanzimu Safar TV ak fi nga xamante ni moo nekk Asna Vision TV. Nañ ko junjee rek, incha Allah noonu lañ bëgg a amale suñuy plateau comme ni ngeen ko yàgg a teewloo ci am solo. Mu mel ne que nag yaakaar naa tey ji ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk studio bu waa daara Tanzimu Safar bu campement Ngexoox, di fi amal suñu émission nam ma jukki lépp loo nga xamante ni lu jëm ci bisu xasida Touba campement Ngexoox la. Bisu xasida boobu nag jàpp nañ ko incha Allah comme niñ ko déggee ci bande annonce yi, 17 février atum 2024, dëppoo ak samedi. Ñoo ngi ci woon nag mboolem mbokki taalibe yëpp comme niñ ko faral di defee. Di nuyu bu baax a baax mboolem mbokki taalibe yëpp, di nuyu waa daara ji yëpp, di nuyu mboolem ko nga xam ne moo jiite daara bi, ku mel ni ki Sëñ Saliou, ku mel ni ki Sëñ Mamor, ku mel ni ki Sëñ Xaadim, Sëñ Asan ak mboolem mbokki taalibe yëpp. Di ndokkeel suñu mbokki taalibe yi nekk ci caméra yi, ku mel ni ki Sëñ Asan mi nga xam ne moo jiite liggéey boobu, ànd ak Soxna Adja ak ñi mbokki taalibe yëpp. Bu ko defee nag yaakaar naa tey nag ñu am suñu gan yu màgg yu tedd yoo nga xamante ni ñu bokk lañ ci daara ji, waaye tamit ñu xam seen pas-pas ci liggéey bi, xam seen yitte ci liggéey bi, xam seenu bëgg Serigne Touba ak seen yitte ci liggéey xasaayid yi. Mu nekk Serigne Bassirou Lo Alkawnu ak Serigne Fadlu Dangoura, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk gone Al Azhar, jànge fi nga xamante ne moo nekk diwaanu Al Azhar Mbour ba génn fa am seeni diplôme. Kon xam naa duñu xuus ci jotaay bi, dañuy jox Serigne Bassirou mu daal di nuyoo, bu noppee dugg ci jotaay bi incha Allah Rahmaan. Sëñ Bass, ñu ngi leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wam xu saqawatan nahatni ya alim wa jaal fuaadi madinata ulum. Barke Borom Tuba. Kon mu mel ni ni ko Sëñ Abdoulaye waxee rek, ñu daje fi tey, teew fi, teewal fi jëwrin di jëwrinu daara ji di Serigne Saliou Dangoura, yor kàddug mbooloo mi, ak jëwrin ju jigéen ji di Soxna Awa Diop, war a jàllale li nga xam ni mooy bis bi màgg bu tedd bi ñuy waaj di bisu xasida yi, nga xam ni moo ñu war a mën a gënal lépp te gënal ñu lépp, ñu di ko waaj. Tey jii ñu amal plateau boo xam ni dañ ciy waxtaanee luy daara ji ak lépp loo xam ni luy ñoŋal liggéey boobu la. Kon su ko defee rek dañuy yemale foofu kàddu gi, delluwaat ko Sëñ Ablaye, muy suñu nuyoo di nuyoo jëwrin ak mboolem waa daara ji yëpp. Kon Sëñ Ablaye, jërëjëf.
Tubaarkàlla sëñ Bassirou, comme ni nga ko nuyoo rek, xanaa kon sëñ Fallou dañuy nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aoudu billahi samil alim min alsheytaan irrajim wa inni uiduha bika wa dhurriyataha min alsheytaan irrajim. Rabbi audu bika min hamazati shayatin wa audu bika rabbi an yahdurun. Wala hawla wala quwwata illa billah wa huwa hasbi ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mboole ñi nga xamante ñoom lañ bokkal plateau bi, di ci jiital sëñ Basiru Lo mi nga xamante moo yor kàddu jëwrin sëñ Saliou Dangoura, di ko jox wàccuwaayam, di la ziar yow sëñ Abdoulaye, yow mi ñu dalal, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la nuyu, waaye di ziar mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom la ñuy dégtalu waxtaan wi tey, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, bëgg a waxtaan ak ñoom ci bis bi nga xamante ni daayira Tanzimu Safar bu campement Ngekoox mu koy taxawal. Ñun nag xëy na dañoo bokk ci cellule bi nga xamante dañoo yor wàllum organisation bi ak cellule bi nga xamante ñoom ñoo taxaw wàllum culturel bi. Ñu bëgg cee waxtaan ak yéen ci côté boobu incha Allah, di xaar ci say bataaxal rek incha Allah, bu yegsee rek ñu daal di ciy répondre bu soobee Yàlla.
Tubaarkàlla Sëriñ Fadilu Dangara, comme ni nga ko waxee rek ak Sëriñ Bassirou, mu nekk lu am solo. Kon yaakaar naa dañuy dugg ci waxtaan wi mubasharatan comme ni ko arab yi tàmm di waxee. Sëñ Bassirou, mel ni ki ku la xam xam ni daara ji nga xam ne moo nekk Tanzimu Safar am nga ci ab cër lool, bokk ci mbokki taalibe doxal, mën nañ sax bokk ci jëwriñ ja. Tey jii daara ji gannaaw ba nga xam suñu borom dogal na ñu nekk daara ju mag fii ci campagne Ngexoox ak li ko wër, nekk daara joo xam ñun naw lañ seen liggéey ca pas-pas ba ak ca pasteef ga. Tey ji nga bëgg ñu bëggoon nga xamal ñu daara ji ndaka lañ ko sosee ba daara toll fii tey ba wax ni ñoom dañuy def ab bisub xasida.
Jërëjëf sëñ Ablaye, mu mel ni kàddu yi nga laajte dina yomb lool ci ñu leeral ko, ndax daayira bii di daayira Tanzimu Safar ak sosuwaayam dafa jóge ci kuréel goo xam ni ay ndaw lañu woon yoo xam ne seen pas-pas bokkul woon li ko jiital di pas-pasub sëriñ bi. Mooy mbooloo moo xam ni dañoo daje woon ngir dem noosi ci seen wàllu alal, mu tàmbalee ci safar, ñu del loolu ñu defaroon waajaloon ko ngir noos ni nañ ko sante Sëriñ Tuubaa. Bañ ko taxawalee ca bis bu njëkk ba, bañ noppee nag ca lañ woote Ku ñuy wax Góora Dangura di mag ci Sëñ Fallu mi moo ñu woo, man ak Sëñ Fallu, ñu dem ci jotaay ba. Bañ fa fekkee juróomi nit lañ fa fekk, muy ku ñuy wax Mara Diop, Serigne Cheikh Mbacke ak Seydina Ousmane ak ñeneen ak Baye Gora mi ñu tudd. Ñu ni ñoom kat dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba te xamuñu fuñ ko war a jaaree, yaakaar ko ci ñun. Ñun leen wax dëgg Yàlla, ñun ak yéen de ñoo ci yam, ndax lañ cee lottu ngir liggéeyal sëriñ bi. Kon nañ ànd nab nabi ngir ëllëg ñu mën a daj ngërëmal sëriñ bi. Ci loolu ci lañ tàmbalee liggéey bi ci benn néeg boo xam ne ci ay chaise lañ toogoon. Biñ ci jógee nag, ñoom ñu ni li seen yéene mooy nañ jàng ba teqi ci liir arab ngir mën a jàng xasida sëriñ bi. Mu dëppoog ñu nekk ci jamonoy Covid 19 bi, ñu am temps bu baax jóge Mbuur, nekk fi weeru lëmm, weeru koor woo xam ni ngoon gu jot dañuy daje ci ke ñoom Seydina Ousmane di fa jàngale ba ñoom ñu teqi ci mën a liir, mën a xam, mën a xàmmee. Ñu ni ko kon lii duñ ko bàyyi mu dem, nañ ko def daayira boo xam ni ajjuma ji jot dañuy daje, ajjuma ji jot ñuy daje, liggéey bi dem di màgg, di màgg, di màgg ba mbooloo mi ci tabbi yépp tabbi ci. Ba tey jii suñ borom dogal suñ Mamor Samb nga xam ne moo yor wàllu relation extérieure bi tabbi ci biir liggéey bi, fexe ba mbooloo mi nosu ci ñi nga xam ne mooy kuréelu ahlu xasida, di jokkoo ak ñoom, di joxe sas comme ñoom, ba ci liggéey bu mujj bi nga xam ne sëñ Amsatu Mbàkke moom la doon jébbale ci Matlabul Fawzayni yi nga xam ne moom lañ doon jox sëñ Muntaxa, daara ju nekk ñu sasoon ko 30 000 ngir mu joxe ko. Ba daara ji bokkoon na ci yi nga xam ne joxe na ko. Benn ginnaaw baat ñu amalaat ay Fawzayni yoo xam ne dañ ko bëgg a barkeelowaat, mu nekkaat fond de caisse ci waa ahlu xasida. Daara ji tamit jëlaat na ci 50 ba weccee ko nañ ko ci biir daara ji. Loolu mooy daara ji ak doxin wi nga xam ne dox na ko ci dëkk bi. Li ci jiitu nag mooy mbooloo moo xam ne dañoo nosu doon benn, am pas-pas ngir lan mooy lenn, mooy liggéeyal Serigne Touba. Te mbooloo mi koy def it ñi ci ëpp seen liggéey demewul noonu, waaye pas-pas ak yaakaar ak doyloo sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi léppam dafa mat te léppam day Yàlla, moo tax tey ji liggéey bi yegg si fii mu yegg si ba toll fii mu toll. Ñu ginnaaw loolu it ñu dem ci Cheikh Mouhamadou Lo mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, yegg fa ci moom ci bi ñuy wàcc safar gi, nga xam ne safar gu mag la daan doon, dañuy rey nag, def lépp lu mu mën a doon, waaye doo ko jaawaleeg bisu xasida, ndax ni bisu xasida di doxee rek la daan doxee. Biñ demee ci Cheikh Mouhamadou Lo wax ko liggéey bi fi mu sosoo, comme niñ koy baaxee, niñ ko waxoo, mu ni kat liggéey bi kat day mel ni kon daayira bi nañ ko tuddee daayira tanzimu safar, mooy daayira boo xam ne dafay màggal weeru safar wi, dëppale ko bayit yoo xam ni yu siiw la, yuñ baaxoo di gis ci weeru safar ñëwee, mooy bi Sëriñ Tuubaa naan: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Génn naa ci 4 fan ci weeru safar dem liggéeyal ji njool Màkka liggéey bu màgg boobu. Mu waral daayira bi saa su ne ñu koy amal aljuma ci guddi, muy gaaw, muy guddib gaaw ci liggéey bi di wéyee noonu ba fii mu toll tey. Ñu def ñaari édition yoo xam ni yëpp ngont la woon ci bisu xasida yi. Waaye nag at bi ñu jëm, ñu ni kat comme daanañ def ngontu, gis ni programme bi daana xat lool ci ñiy teew, ci ñu jóge fu nekk ci département Mbour bi, ci région de Thiès bi, ngir teewe liggéey bi. Kon nañ ko def li nga xam ne mooy journée. Journée bi niñ ko baaxoo di waxee, kaamil bi saa su ne ñu ngi ciy ànd ak imaamu raatibu dëkk bi di imaam Yaamu Alim, nga xam ne saa su ne mooy teewee njàngum alxuraan mi. Loolu mooy li nga xam ne mooy pas-pasu daara ji ak li nga xam ne foofu la daara ji jaar ba yegg si fii mu yegg si tey. Loolu mooy cosaanu daara ji, sëñ Ablaye.
Tubaarkàlla sëñ Bassirou, li nga leeral am na solo lool ci cosaanu daara ji ak daara ji fan la sosoo. Kon yaakaar nañ ñëpp, yaakaar na dégg nañ ko, mu nekk pas-pas moo ko lal ak Pastef, ndax nit ki lépp la bëggul rek pour nga mën ca avance dana jafe lool. Mu mel ni yaakaar naa comme na ma ko junjee woon rek mooy door a tàmbali, maa ngi sama koy càmm Sëriñ Fadalou Dangoura. Sëriñ Fallou, mu mel ni yow tamit yaakaar naa li bas junj ci bisu xasida bi am na lu mu ci laal, bëggoon nga indil ñu bisu xasida bi li ko wundu, ak tamit yow mi nga xam ne comme ça féete na ci wàllum culturel ak organisation ak poste yu bari nga xam ne dañ caa nekk superviseur. Liggéey boobu yëpp naka nga koy saytoo ànd ko mbokki taalibe yi, waaye la gën a jafe mooy ànd ko ak ay soxna, te ku nekk nga xam jikkoom bu baax a baax.
Sëñ Ablaye, ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Basir ci leeral yi mu leeral, leer na nañ ci côté boobu. La ca tolleeku li ñuy laaj nga xamante mu ci wàllum culturel bi, fa la ñuy njëkkee répondre ba pare door a dugg ci wàllum organisation bi. Sëñ Ablaye, ñun Yàlla dafa dogal bi ñuy door a tàmbali, ñu nekk ay ndongo yoo xamante ni xëj na nit ñi ñu ngi njortee ci ñun xëj na sëriñ bi, te amaana sax sëriñ bi ñuy njortee ci ñun mën naa am nekkul ci suñ jëmm yi, waaye ñu laxasaayu rek àndandoo ak ñoom ngir dab li nga xamante mooy ngërëmal sëriñ bi ngir mën koo am. Ci lañ àndandoo ñun tamit, comme ni ko sëñ Bassirou waxee, ñu taxaw li nga xamante mooy kuréelu njàng ak xamle ngir mën a jëriñante, parce que sëriñ bi lépp lu ñu ko defal la ca jiitu mooy ak xamlu ba noppi. Moo tax daayira bi ñu jiital ak xamlu, tijji ab daara ngir ñuy jàngale. Moo waraloon ci njëlbeen ñu tàmbali di jàngale, di fexe ba nit ñi fer iji. Bu ñu feree iji ba noppi, nañ ko tàmbalee, nañ ko sëñ Bassirou waxee, bi ñu taxawalee daayira bi nag ba nit ñi fer iji, ñu tàmbalee mën a durus. Ñu ne daayira bi kon bu ñu ko def daayira yëkkati, nañ ko def daayira durus.
Li moo indi durus xasida yi. Ñu ne kon durus la, te durus moom dafay am lu muy méngool. Mooy bu ñu gisee kuréel gi nga xam ne dañoo yëngu ci wàllum durus fii ci réew mi, day mel ne Sëñ Amsatu Mbàkke Sohaybu mooy seen jëwriñ. Ñu ne kon nañ nosu ci ahlu xasida. Loolu tamit bokk waxtaan yoo xamante benn bés sëñ Mamoor Samb mi mu lay junj, ñu toog di ci waxtaan noonu, ma koy siteel journée xasida yi fi am ak di ko ci waxtaan ak moom ba Yàlla doyal ñu dox jëm ci loolu ba suñ borom antul ko ci taxawaay moom tamit ñu ko ci sant bu baax. Su ko defee ñi la ko Basir waxee ci wàllum xam-xam bi, Yàlla dogal na bu musaana teew daayira, téere bi ñuy tuddee tazawudu sigaar ak tazawudu shubaan, ñaar yooyu yëpp bu ci njëkk muy tazawudu sigaar di yóbbalu ndaw ñi, te sëriñ bi tënk ko ci al imaanu wala al imaanu wal islaamu wal ihsaan. Ñetti bunt yooyu yëpp suñu borom tawfiqal nañu ba daal dinañ koy faram-fàcce ci kanamu daayira bi, donte ni mbindum sëriñ bi sax neexut a faram-fàcce, waaye ñu wax ci niñ ko déggee rek ci suñu tolluwaay, daal di koy faram-fàcceel li nga xamante mooy daayira bi. Yàlla dogal ñoom tamit ñu am ci ak dégg ba ñu ngi rafet njort ni ñu ci ëpp daal ñu ngi taxaw ci taxawaay boobu ba ni ñu toxoo ci téere boobu dem ci li nga xamante mooy téere tazawudu subaan. Waaye it tamit fàttewuñu téere tarbiya yi, lu mel ne xuqal bu kaaw, lu mel ne nahjul qadaa il xaaj ak yenn wasaaya yi nga xamante Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon, dénkoon ko mag ñi, doon ko bataaxalante ak mag ñi. Yooyu tamit yenn saa yi ñu jël ci ay mbind, waaye tamit di waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu jamono. Ndax it aw nit boo leen bëggee defar, bëgg leen a jiite, am noo taxawee ak ñoom, faa nga xool ni jamono bindoo nga mën a ànd ak ñoom noonu pour mën a méngale loolu ak njàngaleem sëriñ bi. Loolu moo waraloon tamit ñu taxaw taxawaay boobu di ci jàngalante ak ñoom, nekk ci tamit di ci dimbalante ak ñoom. Waaye bu dee ci wàllum xasida yi tamit, xasida yi saa buñ ñëwaan bi ñuy door a tàmbalee, mën nañu wax ne sax amuñu woon ay xasida, ndax bi ñuy door a tàmbalee xasida yi ñu daan durusee ñun ñoo daan indi suñu xasida. Ci noonu lañ demee di jaayante di jaayante ba suñu borom tawfiqal ñu am walisu xasida. Walis bi sëñ Basir mi moo koy denc ak xasida yi ñu am yëpp, ba nañ fa tollee ba tey jéggi nañ ay walisi walis ba toll fi ñu toll. Lépp mu ngi ci kër sëñ Basir, moom moo koy toppatoo. Moom te njëlbeen gi daal mën nañoo wax ni dañoo mel ne ñu xawoon a ñàkk, waaye bi ñu demee ba ci biir daal sëriñ bi gàttal ñu ay tawfiqam ba gis nañ daal njëriñal sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Côté boobu moom loolu lañ ciy wax. Nga njàng mi moom fi la ni soxna yi ñoom ñi ngi adopté wu bu baax. Xam nga soxna moom neexuta kii, waaye nag bëgg bu amee la cay des du metti, te ñoom bëgg nañ. Moo tax ñu ngi leen ciy jàppale bu baax, ndax daaray ngoon gi ñoom tamit dañ ciy ñëw, ñu ciy jàppalante ci wàllum nafar gi, di leen teqi ci àdduna, di leen jàppale ci côté boobu. Ba am na ci ñoo xamante Yàlla dogal nañ fer nañ ijji ba ñu ngi gëstu ci xasida yi. Am na ñu des nag, waaye suñu programme moom biñ ko tàmbalee dañ ko tegoon fii ak 5 at daal dinañ fexe soxna yi teqi bu baax a baax a baax ci njàngum xasida, ci njàngin mu wér nag nga xamante ni moom la sëriñ bi taamu pour ñu jàngee ko xasida yi. Moo tax fi mu ne nii taxawaay bi liggéey boobu sax ñu gën cee taxaw ngir settantal loolu ba ci xaraf yeeg lépp ngir ñu taxaw ci. Moo waral bisu xasida bii nga gis, xëj na ñu ne sax mën nañu wax ni wuute na ak yeneen bis yi, waaye wuute wuñu, ndax dañoo bëgg taxawaay bi ci sëriñ bi bëgg muy sëñ Mahamadul Muntaqa xafisahullahu wa raah, xamante Yàlla dogal na ni moom moo ñuy soññu ci xaraf yi. Ñu bëgg ñun tamit ñiy teew ci bés bi fexe ba ñoom tamit ñu ñuy dimbalikoo ci wàllum njàng mi nu mu gën a setee, nu mu gën a sellee, ba nga xamante sëriñ bi dinañ ko gën a mën a nangulee noonu. Loolu daal tamit ñu ngi ciy veillé bu baax a baax ci côté boobu. Am maa lu jëm ci wàllum organisation bi nag, bépp mesure bi ñu ci war a jël, jël nañ ko, ndax kilifa dëkk bi xam nañ ni moom mu la Yàlla dénk wàllum dëkk bi, déggoo nañ ci moom ak ay kàddu, yëgal ko liñ fiy def ci début ba tey biñ ko tàmbalee ci ngont, dara réeru ko ci, ñu ngi dem ci moom di waxtaan ak moom. Ndax it donte ni ñoom ay nit yi àdduna lañ, waaye teewul cër bi ñu amee ñu jox leen ko. Ba ci sous préfecture bi nga xamante moom moo nekk ci dëkk bi, Yàlla dogal na ne te muy préfecture Sindia bi, autorisation bi ñu amee pour def bés bi moom moo ñu koy signer chaque at. Chaque jour ñu ngi fay dem di déggoo moom ba ci commandant beeg yëpp, ñu ngi ciy yëglu ngir jox leen seen cër ñoom tamit. Waaye tamit ndigalu Serigne Mouhamadou Lo mi nga xamante moom la Serigne bi teg fii tamit, saa su ne dinañ dem ci moom bala ñoo jàpp benn bés. Bés bi avant ñu koy jàpp waxtaan nañ ci ak moom ba mu rafetlu ko, jox ñu, ñu wax ko bi ñu jàppee bés bi mu ne bés boobu dina baax, mën ngeen koo jàpp. Loolu moo la ñu def ko ci 17 bi. Taxawaay boobu daal lañ ci am. Bu weesoo loolu nag, dem ci magi taalibe yi ñoom dañoo nekk ci dëkk bi, doon suñuy baay, ñii doon suñuy nijaay, ñii doon suñuy mag, ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom ci bés bi, ñoom tamit ñu jox ñu seen xalaat, ñu taxawal ko, invité leen ci ñoom ñëpp, bokk ko ak ñoom. La ca toppaat mooy daayira yi fi nekk. Daayira yi tamit dem nañ ci ñoom, oote nañ, oo nañ leen ay réunion yoo xamante ni waxtaan la pour bis bi, nu ñu mën a def ba mu mën a jag, nu ñu def ba mu mën a taw féqe ngir lépp gën a baax. Ñoom tamit àndoon nañ ñoom ci liggéey boobu. Loolu daal mooy mbir mi nga xamante ni taxawu nañ ci ba àgg ci fii fi ñu toll nii. Waaye daal fi ñu toll nii bis yi daal li ci des bareetul, mën nañu wax ne 6 bis moo ci des. Waaye lépp lu ñu mën a def ci wàllum koppar geeg lépp, ñu ngi fexe ba addi yeeg yëpp ngir mu daje ni li ñu am yëpp ñu mën koo def ci bés bi ngir màggal xasida yi. Te xasida sëñ Ablaay, yéen ñëpp xam ngeen ni sëñ Tuubaa moo wax ni qasaidi faaqat suyuqa tarbiya.
Wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Kon loolu moom kawe na. Kon nag ginnaaw xasida Sëriñ Bamba kawe na sayqu tarbiya, kawe sayqu tarqiya, sëriñ buy defar am ndongo ci yar wala sëriñ boo xam ne dafay yéege am ndongo ci pays suñ borom yi. Kon xasida moom mënuñoo xam dayoom. Kon li ñu mën a def rek mooy liggéeyal xasida, fonk xasida, waggar ko, ndax Sëriñ Muntaxa moo wax liggéeykatu xasida yi ak fonkkatu xasida yi ak bindkat yeeg yëpp rek boole leen ci ngir ba xasida mën a ñoŋ. Ñun ci liggéey boobu la ñu nekk ngir xasida mën a lab law ba fépp ci réew mi, rawatina gox bi ñu nekk nga xamante xamuñu lu dul ak taalibe. Ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu gën a waggaraat xasida yi, am ci waat jubluwaay bu kawe boo xamante ni dina waral fu ñu tegoon Sëñ Tuubaa rek ci benn côté ñu gën ko cee naw bu baax a baax. Loolu daal mooy liggéey bés bi waaw.
Tubarkalla, mu nekk kàddu yu am solo yoo xamante ni Serigne Fadil Dangara junj na ko ci ay kàddoom. Daanaka wax na li ñu soxla woon lépp ci bis bi, lu aju tënk lu tënk liggéey bi daal, maanaam sëñ Fallou tënk na ko. Sëñ Bassirou tamit yaakaar naa dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom yëkkati na ko, mu nekk kàddu yu am solo. Waaye tamit balaa ñu yëkkati jotaayu sëñ Bassirou, am na fa xam ne war nañ faa dugg, te ku nekk xam na ne microcentral ci ab bis dafa métti, rawatina lu aju ci journée xasida. Journée xasida moom bis bi yëpp xasida lay nekk, xasida alquran képp, ba tax ñu woote bis boobu ngeen sàkku tamit ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man ala wara faddalahu. Tey jii taxawaay bis bi nag ngeen ko amale ba mbokki taalibe bi tënku ci yow, jox la seen microcentral nga yorale seen programme di ko doxal.
Jërëjëf sëñ Ablaye. Kon mu mel ni loolu nga wax it day lu amat solo ci bis bi, ndax bis la boo xam ne fi ne nii màgg gi ëpp nañu doole. Ëpp gi doole mooy am na ñoo xam ne dañ koy dégg daal di teew ngir bëgg a barkeelu. Ñi ci ëpp nag ñoo jokkoo ak ñoom ci sëñ Mamor Samb mi nga xam ne moo yor wàllu relation extérieure. Kenn ku nekk mu woo la ñi nga xam ne bëgg nañ ñu teew ci bis bi, te kenn ku nekk xam leen ci njàng mu neex te it njàng mu wér dëppoog li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ñu am tamit ay jàngkat yoo xam ne ñoo ne ci dëkk bi, sëñ Maam Thierno Lay, sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Mamor ci boppam mi nga xam ne mooy relation extérieure bi, jàngkat la, ñëpp ràññee ko moom it ci ñi bokk ci ñi yor programme bi ci la bokk, ci ñi doxal daara ji, waaye tamit ci ñi war a feeñal seen yéene ci bis bi ci la bokk. Waaye bis bu xat la, bis buy naqaree lijjanti, ndax lan mooy ñëpp dañ ci sàkku ngërëm, ñëpp di ci sàkku barke, di bisu barkeelu. Waaye mbokki taalibe yi nag am yéene joo xam ni mooy bis bi képp ku ci teew rek, soo barkeeloog soo barkeeluwul it, suñ la gàttaleeg suñ la guddalee, ndax mbooleem ku ci nekk ci dëkk bi di jàngkat wala muy kuréelkat, soo teewee ci bis bi mën ngaa fanaanoo bis bi. Waaye comme bisub tabarruk la, kenn ku nekk rek buñ la yemalee fi ñu la yemalee rek nga xam ni bis bi moo ko laaj, waaye du suñu jëmm yi, waaye tamit du waa daara ji, ndax liñ bëgg mooy lépp ñoŋ ngir sëriñ bi. Kon mbooleem kuréel yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi yëgal nañ leen ko, mooy waa daayira Ansaaru Diin al Islam, war koo àndanteeg ñoom, te ñun ñi nekk jëwriñ ci biir daara jooju. Waa kuréel ahlu minan tamit dañoo war a teew ci bis bi, waa maal jumo yi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbour bi. Kon mbooleem koo xam ne dégg nga li nga xam ne mooy communiqué bi ba teew ci bis bi, suñ la gàttalee nekkul ni yittee daara ji mooy gàttal la, waaye bis bi mooy toll foo xam ni ñëpp ay bëgg a def tabarruk. Kon su ko defee rek loolu it ñu comprendre ci waa daara ji bu baax a baax a baax ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi. Liñ ci gën a soxla daal mooy mbooloo mi képp kuy teew si rek, xasida yi nga xam ne Sëñ Muntaxa digle na ko di Fawzayni bi, ñu jàng ci lim boo xam ne dañ koy def addiyee mu Sëñ Muntaxa, suñ borom aar ko, wattu ko ba liggéey bi nga xam ne moom la yoro Sëñ Tuubaa mu yeggale ko fu mu ko bëgg a yeggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tubarkàlla, mu nekk lu am solo. Yaakaar na kon kàddu yi moo ngi noonu. Yaakaar na sëñ Basiru junj na li ajuwaat ci wàllum programme boobee mu nekk bisu xasida Touba campement Ngexoox. Ñu di ko waaj nag incha allah rabbul alamin 17 février atum 2024, dëpp ak samedi, fii nga xam ne moo nekk diwaanu campement. Daayira bi ko amal nag, ñu koy fàttali ni moo nekk daayira Tanzimu Safar bu Touba campement Ngexoox. Ñu nekk ay jàmbaar lool lool ci liggéey bi, waaye tamit nekk ñoo xam ne ñu nawlan seen pas-pas ak seen pasteef. Sëñ Fall, yaakaar naa waa Rési ñoo ngi may signal ñu waxtu bi jeex na. Lan ngay tàggatoo mbokki taalibe yi ak waa daara ji?
Sëñ Abdoulaye, man de fi may tàggatoo xanaa rek leeralaat leen lu ndaw rek, mooy xamal ni bés bi moom minal xadimi ilal xadimi, ci sëriñ bi lay tàmbale, ci sëriñ bi lay yem. Ni muy tàmbale ci sëriñ mooy Sëriñ Tuubaa, lépp lu ñu koy defal ci alquran lay tàmbalee. Kon mise en place bi ñu ngi tàmbalee 6 heures du matin la ñuy tàmbalee mise en place bi incha allah. Bëgg nañ fukkeelu waxtu rek mooy 10 heures lu mu tegal la ñu tàmbalee alquran ci incha allah, tàmbalee njàngum alquran bi. Imaam ratib mi la sëñ Bas wax léegi di imaam yaa muallim Sarr Mouhamad Sarr mooy jiite kaamil bi. Bu ko defee moom lañ ciy jiital mu tijji ko. Buñ demee ba 11h30 incha allah, sëñ Ablaye, wala 11 heures, 11h30 dañuy def ay ndékki bernde, ndax yoon wi ku wax wax bernde, kon dina am bernde. Suñu paree nag door a continuer dugg ci li nga xam ne mooy panel. Panel bi nag ñu am suñu ñaari mbokki taalibe yoo xam ne dañoo ko war a waxtaane ak modérateur bi, sëñ Saliou Lo moo koy modéré.
Ak Serigne Basirou Lo ak Serigne ki nga xamante mooy Serigne Cheikhouna Sarr. Bu ko defee ñoom ñu war a waxtaane ci thème yu am solo. Bu dee Serigne Cheikhouna moo ñu war a waxtaanal ci thème mu daayira, solos daayira. Bu ñu paree, sëñ Mouhamadul Bachir moom mooy waxtaanal ci murit ak meloog murit bi nga xamante moom la Sëriñ Tuubaa jàngale. Loolu daal moom mooy waxtaan wi ci côté boobu, ak waxtaan yi nga xamante moo ci des muy kuréel yeeg ak rajo yi. Noonu lañ ko bëgg a tënkee programme bi. Li ci des am na waxtaan nag bu am solo boo xamante Baye Fallou xasida yi moo ko war a def, di Serigne Alsane Diouf war ko def ci li nga xamante mooy waggar gi ñu war a waggar xasida ak solo si nga xamante xasida am na ko ci jamono. Xamante Sëriñ Muntaxa xiital na ci murid yëpp pour ñu jublu ci, waaye sant murid yëpp ngir ñu xam lu ba pare door a jublu ci xasida yi. Loolu kon moom mooy tàggatoo gi may tàggatoo. Incha Allah programme bi daal génnul sëriñ bi, lépp ci sëriñ bi lay delluwaat. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi sant ci teewaay bi, di gërëm bu baax, di sant mboole waa daayira bi yëpp. Ko defee di ñaan di yemal foofu suñuy kàddu rek, di wax ni wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin.
Tubarkàlla, di ko jaajëfal bu baax waa moom sëñ Fallou, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yu am solo la. Kon yaakaar naa lii mooy jotaay bi nga xamante ni amal nañ ko fii nga xamante ni moo nekk diwaanu campement Ngexoox. Comme ni ñuy faral di amale suñu émission rek, lépp loo nga xam ne suñu nekk événement diine la, des nañ ko indil, yaatal ko mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ànd jariñ ci li nga xam ne moo nekk liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon bis baa ngoog, yaakaar naa lii moo nekk woote bi. Ku ci teew nag, incha Allah da nga xam ni xale yi nga xam ne ñoom lañ invité nekk nañu jàmbaare lool ci xasida yi, waaye nekk nañu yoo xam ne ñu am tawfeex lañ ci xasida yi. Kon bis ba incha Allah ñoo ngi ci woo mbooleem mbokki taalibe. Xam naa kon fii la ñu wàccee suñu kàddu, ndax waa Rési day mel ni mooy ñu dara ci waxtu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لسان من بعد من خير ما لسان.